Tidiane Diaw. Sëñ Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak mbirum étudiant bi di Prosper Clédor Senghor te mu faatu doon jàngee UGB. Ay naataangoom nag bëgg nañu yoon gaaw def ci liggéeyam.
Waaw, moom naataangoom yi nekk fële ca UGB, Université Gaston Berger bu Ndar, ñoom sax démb dakkal nañ seen mot d'ordre de grève bi nga xamee moom la ñu amaloon. Étudiants yi di woo seen i mbokk yi ñu dellu si waat foofu ca campus ba. Ña ngay naqarlu bu baax nag seen ndaw loolu ñu faat, Prosper Clédor Senghor, ba pare di woo yoon ngir mu def liggéeyam, ñu xam ki ko faat ngir yoon mën a tegu, yoon mën a dal ci kawam. Ci loolu dañ ci teewlu kenn ci ñoom di wuyoo Fallou Sarr, nekk seeni porte parole, ki tataan ay kàddoom di Ousseynou Diop.
Suñuy naataango tey ci suba la ñu jóge woon fii pour dem Dakar pour seeti ki nga xamante ni moo nekkoon suñu naataango doon xeex ba feebar fekk ko ci ñu entré ko hôpital principal Dakar. Mu nekk ci yoon bi lañ leen taggee que ne Clédor Senghor wàcc na liggéey. Mu nekk loo xamante ni métti na trop ci communauté estudiantine bi, loo xamante ni ñu ngi koy naxarlu ba fa naxarlu yem, parce que bërki démb Mouhamadou Fallou Sène la ñu boom, démb ñu boom ki nga xamante ni mooy Alpha Yero Tunkara, ñu koy jooy noppeegu ñu boom ki nga xamante ni moom mooy Clédor Senghor. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, lu tiis la. Mu nekk loo xamante ni tamit communauté estudiantine bi yëpp war nañ ci jóg, ñu booloo pour lo rey yi nga xamante ni moom la ñuy rey étudiants yi fii mu dag. Ñu ngi araftu ñi nga xamante ni nag maanaam ñooy autorités yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci université Gaston Berger de Saint-Louis, muy ki ñuy wax recteur. Ñoom ñu ngi leen di araftu pour ñu bañ a tëj campus bi. Ñun suba wala fan yi di ñëw nañ delluwaat ci classe yi jàng. Léegi nag ñoom bu ñu jëlee seen i décision tëj campus bi, responsabilité ñoom la. Lépp lu moo xamante ni mën na xew tey wala suba, ñoom ñooy responsabilité bi, ñoom ñooy li nga xamante ni ñoom ñoo causé loolu.
Ñu wax ci initiative bi nga xamee ni Cartographie Sénégal tudd, lu toll ci 50 journaliste ñoom ñoo ko def. Liñ ci jublu nag mooy def benn documentation ci manifestation yi fi jot a am 2021 2024. Premier jet bi nag publier nañu ko, siiwal nañu ko. Li ñu fa gis nag mooy jàpp na ni am na ci 30 gune yoo xamee ni dañu leen faat par balle ci manifestation yi fi jotoon am. Muy travail, muy liggéey boo xamee ni dinañu ko wëyal. Ci leeral rek dañ ciy teewlu di Saprera.
17 élève Babacar Samba, 20 at, soudeur en formation, Khadim Ba, 21 at, mécanicien, Mor Nguer Ndiaye, 22, moom ab footballeur la woon. Ñoom ñëpp bokk ci jeunes sénégalais yi nga xam ne dañ leen a faat ci manifestation yi amoon ca mars 2023. Ñi ëpp si ñoom ay balu fital moo leen faat.
Li ko tax a jóg mooy def bilan wala rek am bilan ci ñi nga xamante ne ñoo gaañu ci manifestation yi. Donc bilan boobu, li tax sax ñu ne faw rek ñu mën ko amal mooy dañoo seetlu ne chiffres yi ñuy wane yu si bëri dafa xaw a woroo, ak aussi état bi li muy communiquer ci loolu bëriwut, te ñu ciy communiquer aussi tax koo leer. Donc loolu tax ñu ne ñun faw rek ñu mën a am suñu bilan boo xamante ne dañ koy dressé à chaque fois bu ñu yëgee kenn dafa ñàkk bakkanam, ñu fexe ba ut ay preuves yi nga xamante ne yu mat la, yu doy la ngir firnde ne gaañu dese bi am nga xam ne am na lien ak manifestation yi. Donc loolu moo tax ci Cartographie Sénégal. Li ñu seetlu aussi ci liggéey bi ñu jot a def, parce que juin 2023 lañ ko tàmbali, te juin 2023 ba février li ñu ci jot ci limu ñi gaañu ci manifestation yi mat na 38 personnes. Donc mu nekk lim bu takku, te incha Allah dinañu yegg ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan mars 2021.
Liggéey bu nu mel nag, Cartographie Sénégal moo ko amal. Li mu ci ndam mooy ñu fexe ba kenn du fàtte victime yooyee, waaye tamit yoon mën def liggéeyam ni mu waree.
Également fexe ba justice mën a am par rapport ak ñooñu, parce que li gën a tax sax justice war a mën a def mooy ne à chaque fois depuis 2021 ba ñuy wax ci ñi gaañ ci manifestation, dañ naan enquête tëj nañ ko. Démb rek ba ñuy laajte neewaat nañ ñu encore enquête mu ngi en cours. Te alors gis nañ ne ci yenn sujets yi, à chaque fois bu enquête amee, bu ñu jàppee nit, bu ñu inculpé nit wala bu ñu déggee nit, dinañ ko gis, dinañ ko yëg ñun ci média yi. Waaye ci ñi nga xam ne ñoo gaañ ci manifestation yi, daanaka mën nañ ne avancement amu si. Donc le fait que ñuy fàttali ne am na ay nit ñu gaañu seen ñàkk seen bakkan, ay ndaw la ñu woon ci lu ci ëpp, yaakaar nañ ni dina mën a tax ba justice incha Allah mën a am ci cas yooyu.
Documentation bi naam mateegul, waaye Cartographie Sénégal mu ngi wéyal liggéey bi. Victime yi nga xam ne juin 2021 ak atum 2024 bi am tamit dinañ leen boole ci décompte bi.
Jërëjëf Dissa Préra. Sëñ Cheikh, ñu wax ci njiitu réew mi, président Macky Sall, mi war a wax ak askan wi tey jii lañ koy xaar ab benn interview.
Voilà, tey ci ngoon 19h la war a am, mu nar ko seq ak waa RTS, Soleil, ITV ak Seneweb. Conseil des ministres dem nag, njiitu réew mi nee na daal datu élection yi dinañu ko tànn ginnaaw bu ñu waxtaanee, maanaam amal consultation ci diggante acteurs politiques, société civile ak force vive de la nation yi. Moom nag ma nga fay réaffirmer engagement ngir amal processus bu inclusif bu ànd ak concertation ak dialogue. Candidat Amadou Ba moom tamit ma ngay dajale ay nitam. Démb directoire campagne am dajalo, nee nañu daal dinañu appui initiative dialogue boobu nga xamee ni njiitu réew mi moom moo ko jël. Coalition Diomaye Président, ñoom nee nañu dialogue daal bu leen ci kenn woo, lenn rek moom moo leen intéressé, mooy dialogue bi nga xam ne day fixé datu élection présidentielle. Ñuy naqaru nag taxawaaye njiitu réew mi nga xam ni dañoo jàpp ni fi mu nekk nii dafay nasaxal démocratie bi nga xamee ni moo war a am ci république, ba pare di ko jaarale ci ay compromission, maanaam ay deal yoo xam ne ci ndoddu askan wi la ñu koy teg. Waa Front des candidats à l'élection présidentielle du 25 février, muy waa FC 25, ñoom finalement ëllëg la ñuy janook taskatu xibaar yi su 11h jotee. Dinañu fa siiwal seeni plan d'action bi nga xamee ni bëgg nañ ko amal ngir rek fexe ba élection présidentielle am laata mandat président Macky Sall di jeex. Ñu wax ci liggéeykat yu SYTJUST, travailleurs de la justice, ñoom nag ay naqarlu jàpp bi ñu jàpp ki di Ngagne Demba Touré. Ñoom ña ngay wax ñu bàyyi ko, libération immédiate et sans condition, ba parce que ñoom nee nañu jamono ji dañoo nekk ci période de crispation, comme ni ko njiitu réew mi laajee garde des Sceaux mu koy déroulé. Moom Ngagne Demba Touré nañu ko dugal ci loo boobule, bàyyi ko mu ñibbi. Waa SYTJUST nag nee nañu suñ ko bàyyiwul dinañu fësal, maanaam wéyal seeni plan d'action ba ñu ci am lu leen neex, soxna Naata.
Leneen ci xibaar yi, sëñ Cheikh, fële ca Mbour moom am na juróomi nappkat yu réer ci géej gi 13 fan ci weeru février ba tey.
Marine nationale nekk ci seet gi jamono ji. Famille nag am nañ ci yaakaar ni dinañu gis seeni doom. Dañ ci teewlu kenn ci ñoom di Saliou Ciss, bokk ci nijaay kenn ci ñi réer, di tataan ay kàddoom di Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Talaata ni tey la fi tëmbe woon ba talaata bi laata del si ñu am xibaar ci ni bagage yi mu yoroon am na luñ ci gis. Waaye ba fi may wax ak yow xamaguñ ci ñoom lu ëpp loolu. Gisuñu nit, gisuñu ci ñoom xibaar. Gaal ga it ma nga fa mu nekkoon. Jokkoon nañoo ak marine. Marine bi woo na borom ki moomoon gaal gi. Borom gaal gaa ngi ci kaw. Muy sama doom. Bi loolu amee itam def nañ déclaration. Bis bi nga ko yëgee rek, soo ci mënoon a delluwaat, mën naa am bu amee njàmbaarte ak xereñte, mën naa am nga fekk ko ci bakkan, nga fekk ko bakkan. Mais su fekkee am na temps nag bu yàgg, géej moom kenn mënu cee yàgg. Semaine lëm, 8 fan, 7, kenn mënu cee yàgg. Jii laa ñëw fii nag man tefes nekk ci famille bi ak toppatoo bi, mais ñii ma fi fekk ñoom ñooy ñi ne ci tefes gi. Ni gaal gi demee yëpp ñoom xam nañ la ko diig ak la ko suux ak lépp. Mën nañ la ni gaal gi lii moo tax lii am, lii accident bi nii la cause bi demee, ndax xam-xam la dañ koo jàng.
Déggante nañu waa marine bi, dem nañ fa, mais gisaguñu gaal, gisaguñu mool yi, gisaguñu daal lu ca bokk. War ndimbal war na cee mën a am ñu gis leen, ndax ñi fi jóge dem ay boromi njaboot lañ. Ndax ki nga xam ne moo njëkk a yem ci soog bi nee na fekku fa mool, fekku fa benn bagage. Mbirum génn, jàpp nañ ni am na ci ñoo xam ni ñoo yor ndimbal boobu ba lu mel ni bu xewee, jàpp nañ ni ñooñu war nañ cee dox ay jéego. Nombre de personnes bi, jàpp nañ ni juróomi mool ñoo demoon géej. Capitaine gaal gi moo tudd Saliou Cissé, mi ngi àndoon ak Ndonga Ndiaye ak Jibril ak Mame Thierno ak ku ñuy wax Cargo. Waaye tamit comme waa marine bi ñoom jox nañ ñu ndigal ni ñoom ñi ngi seet, ñu ni tekk di leen déglu rek.
Voilà, soxna Nathalie moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam tuuti, bu leen fàttee, dinañu dalal Mouhamed Habib Aïdara, secrétaire général bu Sutelec. Waaye laata moom dinañ ànd ak Khalifa Ababacar Sarr, jiite woon waa Sànnaar, cofondateur réseau professionnel UGB. Ci kanam tuuti lay doon ci jàngat bi. Léegi ñu yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey.